Burasho Khalifatu Sheikh Barhama Jazakallahu Yase ala.
Sant Cheikh Ahmed Tijani, mbooleem sant ma santee ko ki ma fekk ci lëndëm dugal ma ci leer, ki xotti sama xol def ci Yàlla, ki Yàlla sédd muy séddale, muy Mawlaana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Maa ngi wax jërëjëfee Baay. Fii nag daara joo xam ne la soo ñëwee di nga am difficulté pour wax, ndax waxkat su ñëwee fekk ay mbokkam, ay waxkat ni moom, di nga am tuuti difficulté ci wax. Waaye wax ji fi nekk dafa nekk waxu xam-xam. Sang Babacar Ndiaye dafa am loo xam ni soo xoolee ba xool fiiraange dana dugg, parce que maa ngi fi yegg si ci 11 heures muy 23 heures, te ba ñuy ñëw dañ ne yaa ngi ci biir tànt bi, kon jiitu nga ñu ay waxtu wala nga jiitu ñu ay minutes. Ñi ñëw ci jotaay bi gis ndaw bu nekk su ñëwee ci taxawam da ngay dégg bayti Cheikh Ibrahim yi, da ngay dégg ci xam-xam bi muy wax, mu ngi wax ci fiq wala mu ngi ci wax ci lan, waaye da ngay gis ne lépp ci istiqaama lay doon. Waa loolu nag su fekkee ne nit yaa ngi yar ay ndaw, te Cheikh Ibrahima Niass li mu oote ci fay doom bi du dara lu dul xam-xam. Waaye su fekkee ne man mi doomu Cheikh Ibrahim Niass bi awma xam-xam boobu, moom taalibe Cheikh Ibrahim Niass bi am xam-xam boobu, est-ce que fiiraange du ñëw? Kon maa ngi soog a comprendre, maa ngi soog a comprendre jotaay yi, maa ngi soog a comprendre lu tax sang njaay sang njaay sang njaay di ko dóor xeer wala di ko sànni xeer. Parce que loo tegul sa bët doo ko xam. Man nag à l'aise laa nekk, duma wax nit koo xam ni lu koy neex wala may tagg nit, waaye lu ma gis laa mën a nettali te Yàlla rekk tax, ndax wut siwuma xaalis, ragaluma àddina. Su fekkee xaalis la Yàlla jox na ma ko, su fekkee daraja Yàlla jox na ma ko, waaye su fekkee dëgg dama war a taxaw wax ci dëgg te Yàlla tax. Maa ngi soog a comprendre lu tax kon ñuy sànni xeer wala ñuy def yenn yi, parce que fiiraange day dugg. Su fekkee ne man ñoo bokk Cheikh Ibrahima Niass, yow nga mën a jàngale, man mënumaa jàngale. Boobaa su fekkee ne man mu mënta jàngale, nit ña dem ndax nit ñi xam-xam la ñuy ut, suñ dawee ñëw utal si la, kon boobaa man dinaa am fiir. Waaye ci biir loolu yépp nañ boole xol yi xam ne ñun ñépp Cheikh Ibrahima Niass la ñuy liggéeyal. Parce que benn bés dama ko wax ne ko nekkuma fi nag di ko jeter fleur. Benn bés dama ko wax ne ko cheikh bi dëgg-dëgg fekk boobu maa ngi ci Amérique, ma jot sama doom Cheikh Omar Niane, ma ne ko kontaan naa, parce que li tax ma kontaan, damay seetaan à chaque fois loo xam ni fu ñu tuddee Cheikh Ibrahima Niass, benn muqaddamu Cheikh Ibrahima Niass laay gis koo xam ni dafay génn ak xaal défendre ko ci xam-xam, muy Sang Njaay. Waaw, est-ce que Su mbëggeel nekkutoon ci moom, est-ce que dana défendre suñ sëriñ boobu mi Mawlana Cheikh Ibrahim? Est-ce que su mbëggeel nekkutoon ci moom, est-ce que dana ko jaral mu jël ndaw yi teg leen ci yoonu siraatal mustaqim? Déedéet, gàcce gàllaama. Musuma dem benn jotaay sang te vraiment kuy liggéeyal Cheikh Ibrahim mënoo koo encourager lu dul nga ñëw yow jëmm Cheikh Ibrahim bi taxaw xool lim la liggéeyal. Loolu moo ma motivé ma dawal dugg ci féeri bi daw ñëw, te ba ma ñëwee tamit li ma doon xaatir Yàlla nëbbu ma ko, daf ma ko wan jaxaratan laa ko gis. Parce que organisation baa ngi nii, jigéen yaa ngi nee toog, góor yaa ngi nee toog. Kon nit ñi li ñuy sànnee ci li nga xam ne mooy fayda bi, dëgg-dëgg ku ñëwoon ba xool fayda bi xam ne li ñuy wax toujours jigéen ñee góor ñi dañuy jaxasoo. Wallahi xola barrage bi nu mu poussé, xola nu mu defee, ku jàngalewul fiq doo ko am, ku jàngul fiq doo mën a taxawal lii. Te ndaw yi yëpp xam naa leen, dama leen di seetaan parce que nit ku cultivé la, damay toog damay seetaan, damay arbitu ci biir taalibe Baay. Te sama bët wallahi sant naa Yàlla ba ma Yàlla defalee xol boo xam ne xol bu weex la, parce que doomu aadama nu mu mënti toll ak maqaama bu ko Yàlla mën a may, damay nangu maqaama googu. Tey dama la nangul sa maqaama parce que maqaama Yàlla moo koy maye, wax naa ko ba tàyyi, Yàlla mooy maye. Tey Yàllaa ngi nii may Cheikh Ibrahima Niass loo xam ne kenn dootu ko am ci kaw suuf. Waaye man doomu Cheikh Ibrahima Niass la te du deñ. Waaye Yàlla mun na maa may ci sama kanam mii sang tey maqaama boo xam ne ci daraja ci lépp, te loolu may Yàlla la, dama ko war a nangu. Lu tax Yàlla may ma man ma nekk doomu Cheikh Ibrahim, may ko ko moom, mu may ko xam-xam, may ko lépp, lu tax duma ko nangul xam-xam boobu? Dara nekku ci. Maa ngi lay wax ne la 14 bii di ñëw na nit ñi wax ca kaw a kaw, muy neex muy naqari, fii ak ñu ngi dund incha allah Baay Ñas dina feeñ ci Ndakaaru ak nu ñu neexee ci folklore ak nu ñu neexee ñu def. Ku nekk am nga sa kër te la nga fay def kenn lijjantiwu ko. Ñoo tey kum naqari ñoo tey, kum neex ñoo tey, ñun dara duñu naqari. La 14 boobu incha allah déwén tuddee naa la ko, te yow yaay ñëw premier invité.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu aalam Yàlla bi yépp, fépp foo xam ne islam yegg na fa ci ñaare kalima yi nga xam ne mooy kalima tawhid te mooy laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ñoo ngi lay nuyu di leen ndokkeel ci baat yooyu, waaye ñoo.